Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àjjuma, tombeeg 22 ci weeru gàmmo, ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 29 ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokk yi, tey di 22 di àjjuma, daje wut ak lim bu fat. Bis bi mu dajeel itam bis bu rafet la, muy àjjuma. Kon lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Kon tey lépp rafet na ci. Bu dee suba ak jàmm, mi ngi war a dajee gaaw, war a tombeek 23 ci weeru gàmmu. Mbokki, suba di 23, moom itam daje wut ak lim bu fàtt. Bis bi tam rafet na, kon moom itam lépp rafet na ci. Bu dee bisub gaaw bi suba, liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. Liñ ciy tere tere wattandiku ci gaaw bi suba mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot, incha allah. Kon gaaw bu nekk des na ci wattandiku sangu ak fóot, incha allah. Waaye leneen lu dul loolu rek mënees na ko cee def, ndax lim bi mu dajeel fattul, bis bi tam rafet na. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bés bi. Yóbbal bi, mbokk yi, liñ ci waxtaane tey mooy meew ak ay njariñam. Ki nga xam ne mi ngi jëfandikoo meew di ko naan, lu mu ko mën a jaral, lu mu ko mën a jariñ kon ci wér-gu-yaramam. Kiy naan meew, mbokk yi, lu mu ko mën a jariñ ci wér-gu-yaramam. Am na ñu bare bare ñi ngi naan meew, waaye xamuñu njariñi meew, te fekke ne lu baax la ci wér-gu-yaram, lu baax la ci wér-gu-yaram, mbokk yi. Meew nag, bu ñu ko waxee, meew mi ci gën meew mooy meew mi nga xam ne dañu ko ratt ci ak jur. Moo xam meewum xar la, moo xam meewum bëy la, moo xam meewum nag la, moo xam meewum gëléem la. Lum ci mën a doon rek, meew mu am njariñ la, rawatina meewum gëléem nag. Waaye mbokk yi, meew nag deesu ko ratt ci tàng-tàng bi rek daal di koy naan, déedéet. Boo ko rattee ci jur gi, danga koy bàyyi ba mu amub diir nga soog koo naan. Waaye nag doo ko ratt ci tàngaayu rek daal di koy naan, loolu mu mel ni baaxut. Kon boo ko rattee, danga koy may ab diir ba mu dal nga soog koo jëfandikoo, incha allah. Bu la neexee seddal ko ba mu sedd nga jëfandikoo ko, incha allah. Bu la neexee nga boole kook leneen. Mbokk yi, meew bokk na ci ay njariñam mooy day raxas ak mbàq. Meew dana raxas ak mbàq ba mu set. Waaye mbokki, meew itam dana raxas ab xol, dana raxas ab xol ba mu set. Kon koo xam ni xolam day faral di metti, di bitartiku, nay faral di naan meew. Rawatina ñi nga xam dañuy am estomac, ñi nga xam ne bu ñu lekkee lu wex rek seen xol bi di fudd, am góom bu ci nekk, nañuy faral di naan meew. Ak meew mu mën a am rek baax na, incha allah. Waaw, dana raxas ak mbàq, waaye dana raxas ab xol moom meew. Waaw, dana raxas itam aw res muy meew. Boo ko dee faral di naan, dana raxas aw res ba mu set. Waaw, dana faj itam soccet, soccet yoo xam dafa nekk ci biiru nit ki, incha allahu rabbi. Boo ko dee faral di naan, dana ko dagg meew. Kon dana faj soccet tam. Waaye mbokk yi, meew itam bokk na ci ay njariñam mooy dana dëgëral yaxi nit ki. Kon koo xam ne day faral di jàmbat yax yuy metti, moo xam wóom yi day metti, wala ndëggu yi day metti, wala ndigg li day metti, wala yax yi fu mën a mettee rek, nay faral di jëfandikoo meew, incha allah dana defal ay yax ba mu dëgër. Kon ku ay yaxam di metti, nay faral di naan meew. Su ma nee am meew piir nag, moo ci gën, mooy meew moo xam ne moo jóge ci ak jur. Kon meew, mbokk yi, dana joxe itam dooley biir. Sàmm yi xam nañ ci dara, mbokk yi, yorkat yi jur yi xam nañ ci dara. Kon meew dana joxe kàttanu biir. Mooy nit ki mën nga koo gis ni mu tuuti, waaye fekk ne Am na doole ju mu àndal ci biir. Loolu meew dana ko joxe, muy dooley biir. Waaye day tax nit ki tam dëgër, day dëgëral yaramu nit incha allah, day dëgëral ay yax. Kon mbokk yi, meew daal mu mel ni bari na ay njëriñ lool. Waaye ay njëriñam ba tey yemul foofu de mbokk yi. Moom meew dana yombal dem wanag. Koo xam ni day seere fu mu toll na naan meew, incha allahu rabbi dana tekki nit ki, mooy dana dindi tooy te ci nit ki tam. Koo xam ne dafa am lu mu yëg ci yaramam lu mel ni tooy, nay faral di naan meew incha allah. Waaw, dana yombal dem wanag. Koo xam ne daal dafa toog ay fan mënut a dem ca wanag wa seere, na naan meew. Bu ci naanee ba biiram fees rek incha allah mu mel ni dana ko tekki. Kon mbokki, meew daal mi ngi noonu ak ay njëriñam. Ay njëriñam bari na lool. Bu la neexee mën ngaa ut sa galaas seddal ko ba mu sedd nga naan. Bu la neexee itam mën nga koo tàngal def ci sa suukar incha allahu rabbi jëfandikoo. Bu la neexee nga boole ko sa cere, bu la neexee nga boole ko sa leneen incha allah jëfandikoo. Kon mbokki, mu mel ni meew mi ngi noonu ak ay njëriñam. Tey moom lañ leen indi leen ci seen yóbbalu bis bi. Kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.